Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey, amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52. Ak soxna Aïssatou Penda Diop, lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak foo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Oustaz, moo def naka koor gi nag?
Waaw, koor gaa ngi nii rek.
Fan yii daa mel ni sawaroo de.
Wallaay, koor gi def.
Da ngaa ragal koor.
Sant daal, sant Yàlla daal.
Da ngaa ragal koor.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Oustaz.
Waaw, sant Yàlla wallaay.
Damaa laa bëggoon ñu waxtaan nag tey.
Mbaa jàmm?
Jàmm ak salaam rek. Xam nga ne kër gii, nee naa la jàmm rek laa fa bëgg.
Dëgg la.
Te yéen dama leen jàppee comme sama njaboot.
Ndeysaan.
Ndax sa diggante ak Touré laa bëggoon ñu waxtaan ci, ndax yéen ñaari góor rek ngeen fii ci kër gi.
Dëgg la.
Boo leen fi bëggee nekk nag di tongoo nii, man loolu neexuma. Àdduna amul solo. Te yow mi jàngoo alxuraan.
Ci lu wér.
Ci sa sellaay ak sa bëgg jumaa, bu àjjuma jotee kenn du la jiitu ca jumaa ja.
Dëgg la.
Fuñ la fekk yaa ngi jàpp, yaa ngi yor sa kurus gii.
Dëgg la.
Ma sopp la torop ci ndax lislaam.
Jërëjëf.
Nga dëkk ci sama kër gi. Tey jii tongo bi ngay tongo ak Touré neexuma. Loolu rafetul.
Te jullit ak moroom ma sax waruñoo di def loo xamante si nii rafetul.
Ah, man de wax dëgg Yàlla gën a.
Waaye sa xalaat bi tamit.
Waa kay Touré. Touré jaama Touré. Touré baal ma rek nga ñëw. Jëlal chaise bi. Woote Yàlla gën bu Déedéet, dama la ko ñaan ngir Yàlla.
Après dinaa ñëw.
Jëlal chaise bi rek nga may ma nga toog nii tuuti.
Baax na.
Waaw, jërëjëf Touré. Ginnaaw ay jàmm damaa bëggoon ñu waxtaan. Ndax yow umpale wala ne kër gii maag yéen ñoo ko bokk. Ëppale wu ma leen dara. La preuve mooy ñee ma luwee ñu toog ci seen néeg bee, est-ce que da nga leen a gis ñu bokk ci suñu jotaay? Ñoom du dégg nga leen noonu.
Na nga ci dégg ratatati ak di wax di wax rek.
Déedéet, bu wutoo ci ñoom dara.
Ndax dañuy li ñuy yuuxu bari na trop.
Loolu maa koy faj bu la dara metti, ndax ñoom ba ñu dugg ci sama kër gii, ñaari nit a ñëwoon ak gone gu ndaw. Fi mu ne nii perron boobu ngay gis noonu, bu guddee dañuy wut fu ñu tëdd.
La ñuy def.
Man lii neexuma. Du benn yoon.
Waa dëkk ba ñoom ñëpp di ñëw.
Waaw, du yoon. Ñii moom du ma yàgg ak ñoom moom.
Di ñëw.
Yéen ñi nag nga xam ne ñooy yëkkandoo di tegandoo, man ak yéen ak xale jigéen ñi yàgg nañu. Dama bëgg ngeen juboo, joxante leen loxo te ngeen baaloonte ak rawatina ci weeru koor gi. Ay jullit lañu, tongoo baaxul, tongoo baaxul. Yow mii jàng nga alxuraan, Touré mii am na lu mu xam.
Baax na.
Loolu rafetul, dama leen koo ñaan ngir Yàlla, joxante leen loxo.
Ah, comme noonu nga ko bëggee.
Waaw waaw.
Ah, ñu seet la seet ak koor gi ñu nekk rek.
Waaw, dimbali leen ma ngir Yàlla.
Ndax xam naa ni moom waxuma dara, waaye weeru koor sax boo ci nekkee, waroo tongoo kenn.
Ah. Man de tongo bi def maa sonal ma.
Waaw. Li nga wax nag baax na ci.
Yow jàng nga alxuraan, jox ko la ko Touré.
Baal ma, baal ma.
Waaye waxal ca kaw Touré.
Baal naa la àq.
Baal nga ma.
Baal naa la.
Yal nañu Yàlla boole jégal.
Kay.
Te defal ñu jàmm.
Te mu nekk dëgg ci yéen. Boo leen defee nii, man sama xel mi dina dal, su ma tëddee nelaw, su ma bëggee génn génn.
Jeex na tàkk. Jërëjëf, jërëjëf.
Bu ko defee ngeen yor kër gi jubbanti ko, ñu yëkkee ndoo di dóorandoo. Lii rafet na ah.
Moo soxna yaa fa.
Waaw.
Kii mere yow moo ko lenn lenn lu dul mbir mi. Moom bu Yàlla defee ci moom mu doon usaas, def ci moom mu borom xam-xam, jaar ci daara te ñun jaar ñu.
Dëgg la.
War naa weeru koor bi dajale kër gi, Bés bu ne mu indi benn saar, firi ko, wax ñu li ci Yàlla wax, ñu toog am occupation sax.
Loolu moom dëgg.
Léeg-léeg ma romb fii gis xale yor ay ay dem yéeg.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Ay lu nekk.
Dëgg la.
Moom bu occupé woon ëtt bi ci l'islam, ñun dinañ wax.
Ah kay.
Du la nga bëgg.
Loolu laa ko mere.
Ah kay.
Loolu rek nga ma meree.
Waaw.
Waaw.
Jeex na, dinaa ko organiser.
Waaw kay.
Ndax ñooy conférence dàqu ñu maa conférence, dàqu ñu maa wax.
Wane ko fii.
Lan man naa ko.
Waaw, dama ne léegi xanaa du man gis nga ne damay dem conférence at bu jot.
Chaque jour ma gis la nga solu dem.
Sa ba pare sama famille askanu ñoon leen bii dañuy wàccee kaamil at bu jot. Sama waa sama côté yaay, waa kër maam Mbisaan siis dañuy def conférence ci koor gi at bu jot. Waa ñoom la ñuy dem di jëli ji keneen a dugg génn te ma dëkk ak ab ustaas ci sama kër gii. Te xam la du ma la jëli bu yóbbu la bu keroogee.
Balaa ngay dàq benn ñi nga daan def xa test bi ba pare de.
Mani.
Moom
Wane dina ko wane.
Mani.
Waaw kay, loolu laay bañ.
Comme noonu la demee.
Waaw.
Am naa yaakaar ni seen aajo faju na.
Ah, alhamdulilah kay.
Dinaa leen jàppal jour ñëpp génn fii si ëtt bi, ma defal leen petit conférence.
Doo jàpp jour de, chaque jour.
Ah.
Weeru koor bi chaque jour.
Ba tey baax na.
Bés bu ne nga jël benn saar ba kaamil mat.
Bés bu Yàlla sàkk kay, waaw.
Ba tey baax na.
Ah, kon baax na, alhamdulilah.
Ba tey baax na.
Ñu xam fi nga toll yooyu.
Jeex na, ba tey baax na, dégg naa leen.
Waaw, ndax tey dinaa la yëgal leen, gis nga Touré mii ngay gis nii am na lu mu xam de. Touré mii moom am na lu mu xam moom.
Gënu dàqu ma ko de.
Ah, Touré am na lu mu xam de, waaye daal man daal yow.
Man maa la gën a xam ne tongoo baaxul.
Waaw, tongo xam naa ne am nga loo xam, tongo baaxul.
Ñaari nit bu ñu tongoowee aras yëngu na.
Dëgg la.
Ci lu wér.
Yàlla mer na.
Waaw.
Loolu kenn waxatu ko.
Kon loolu baax na ci jullitam.
Baaxul si jullit.
Jooyloo nga lislaam sax.
Déedéet, baaxul.
Tongu baaxul.
Tongoo daal baaxul, man daal tongoo.
Yàlla nañu si Yàlla musal si tongoo.
Feeg juboowu leen lu ngeen jaamu Yàlla nangu.
Waaw.
Waaw, yéen lii lépp ngeen xam ko, yéen lii lépp ngeen xam ko pare di tongoo nii rek.
Te nit sax nag sa xol dafa war a set.
Waaye man ci
Ah, waaye tamit nag.
Sa xol
dama ko wax ci jaamu Yàlla.
Sa xol dafa war a rafet.
Yow yaay oustaz bi, yow ñëwal leeral ko, yaay oustaz bi.
Ah, loolu de boo leen ko defee man dinaa sant Yàlla.
Dinaa ko def.
Ba tey daal chaque jour ñu lay xaar ci ëtt bi.
Dinaa ko def.
Ah, yaa
Nee naa la ñooy conférence.
Man kay loolu bu amee moom a gënal man.
Ñooy conférence daa ko ñu maa wax.
Ah waaw, jeex na.
Te it gënuñu ma kaa man.
Yow daal jàppal ne.
Te noonu ngeen ko bëggee.
Bu fii sottee yow am nga ñaari
Booy nelaw sax.
Ah.
Maaleykum salaam.
Waaw, moo neen def. Ñu ngi leen ça va, sant bu baax alhamdulilah, sant bu baax alhamdulilah. Zeyna ak Binta ñu ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi seen néeg.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Ah, jeune homme.
Waaw.
Da nga xam.
Waaw, xam naa ne.
Ah, yow ban waxtu nga daan ñëw? Ëtt bi mosul yi mosul weddi te kii mosuma romb. Gis nga lii laa la doon wax, yii dañ ko war a lijjanti. Ana koor ak ndoxaan ci, ana koor ak ndoxaan ci.
Ak koor gi.
Astafurlah, waa ku leen wax dafa doxaan si maanu leen.
Déet déet.
Dafa baal ma oustaz, ku ne da nga amee mbokk, da nga xam ndax kii dafa dox si soxla wala seen mbokk la wala déet.
Mën naa indi yóbbante sax de.
Ah.
Mën naa indi ab yóbbante de.
Mën naa andi
Ban yóbbante oustaz? Kii daa yor dara.
Xanaa Soñuñu ko.
ana yóbbante ci loxo yi.
Ah.
Yow xamuloo ñii, surtout Zeyna moom.
Déet, moom nag moog Zeyna du ñu laalante.
Bu déggee turam rek nag ñëw fi indi fi problème bu rëy.
Kooku nekkoon ci mag ji jël na ko. Xam nga keneen ka sax gis nga ko. Man naw naa ko de, gis nga gis nga gis nga.
Binta moom dafa noppi moom.
Bi ñuy doog a koor. Gis nga ni teen bi melo. Waxal rek. Rafetul macha Allah teen ba arrêté nag diw ba xeesal ba xaw naa lakk sax, léegi daa xaw a ñuul tuuti.
kay,
Ci weeru tedd la
Yow daal xam naa yow sa digganteeg Zeyna moom dinaa ci jóg, kii nag moom moog Zeyna moom du ñu laaloo taal.
Seetloo. Léegi daa xaw a ñuul Kooku moom
Ñoom ñaar duñ jubóo de.
Safara ak caas. Comme safara ak caas.
Fii laay tëju si biir di dégg seen i giiti nga ak seen i biir wi. Waaye du ma ci wax.
Man nee naa leen yéenay kilifa ci kër gi.
Cër ci mag man xaw ma ci moom dara.
Déedéet, man nee naa leen. Touré Touré, nee naa leen yéenay kilifa ci kër gi.
Leen daal xam naa ko. Leen daal xam naa ko.
Tongoo bee xuloo bi moom lay bañ.
Kii romb nii léegi dugg ci biir.
Ah.
Bu fekkente ne ni yóbbante la indi wala mu nekk seen mbokk bi leen seet si.
Waaw.
Ah, nit mbokkam.
Ah, wax dëgg
Foo ne sa mbokk fekk si la fa.
Waaw, bu dee demeewul noonu nag.
Bu dee demewul noonu it.
Nañ maandu rek.
Ah.
Dañoo woor.
Jar naa xutba de.
Dañoo woor.
Ubbeel loolu.
Jar naa xutba te loolu dina bu fekkee demewul noonu. Du noonu nga ko bëggee ma def ko.
Ah waaw, noo ko defee Waaw, mais daal
Ma liggéenti ko. Lu may liggéenti lay doon ci kër gi.
Ubbeel loolu.
Nañ nekk ci jàmm.
Waaw.
Ubbeel loolu.
Waaw, nañ nekk ci jàmm.
Jar naa xutba.
Waa réew mi tey ma xamal leen kër mer Ndey Faatu li fa xew doy na waar. Waa réew mi tey ma xamal leen kër mer Ndey Faatu li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante.